Transfert day am tur, am numéro, am sant. Mais tamit duñ jël, parce que man su ma la envoyé tey transfert, dinaa xam ne transfert bi ma la envoyé,
Waaw.
Génne ko su yeggee 100 na ko génne.
Transfert bi ma la envoyé.
Bu ñàkkee ba mu egg 100 € na génne.
Saa waay, doo dindi sa micro bi. Adamo mi ngi wax ci suuf de. Et tey su ma la envoyé transfert,
Waaw.
tey ci nit, turu nit laay bind.
Waaw.
Waa léegi ban tur, ban, ndax dafa bind turu nit ne kooku la envoyé xaalis bi? Man mën naa la envoyé xaalis, war na leen ne xool tey envoyé naa diw.
Léegi li lay firndeel ni li ma la wax ni du dañ. Xam nga transfert bu dee sax ci benn transfert d'argent rek la nga gëm ni kenn kii rek, yaa ngi dégg, lañ transféré d'argent bi, mais yii yëpp ci benn kocc la nekk, turu kocc la nekk, te transfert d'argent yi wute na, yaa ngi dégg, te ñoom ñëpp kocc bi lañ envoyé, mu ngi nii.
Waaw, mais lu ñu bind, turu Kocc rek la ñu bind, mais lan lañ ko envoyé? Wave.
Transféré à Kocc bi 2022 la.
Waaw, mais déet, man déet, ah, non, tu n'as pas compris.
Voilà.
Et transféré à Kocc.
Waaw.
Mais xanaa c'est-à-dire tur laa wax, c'est-à-dire xam nga loolu motif bi la, kan nga ko defal.
Waa, mais bu ñu muusee seen muus gu toll ni ñoom, yaa ngi dégg, ñoom mën nañu modifier ba def seenu kocc doom ngir bañ kenn ku leen xàmmee, ndax bugguñu trace. Yow, site boo xam ne amul trace, kooku am na intelligent boo xam ne am site d'argent boo xam ne danaan la fii nga koy dugal.
Mais waa, ok, léegi ma laaj la léegi moom nan la envoyé? Western Union la envoyé wala ban application la envoyé?
Application yaa ngi nii.
Mouhamed, ndax mën
Xaaral, xaaral Adama, tuuti rek, xaaral, dafa am lu ma ko bëgg leeral.
Ok.
Ah.
Ok.
Lan la Western Union?
Déglu rek.
Ban kii?
Am na koo xam ne, am na boo xamante ne fii Sénégal la nekk. Bii moom Wave lañ ko dugal. Cela veut dire que am nañ élément Sénégal.
Commentaire yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Wave.
Baax a baax, jërë ngeen jëf.
Bii Wave lañ ko envoyé comme élément Sénégal yi ma la wax ne am nañ fi ay élément fii ci Sénégal.
Ah, non, Wave la envoyé ci benn numéro.
Nii nii.
Mais numéro boobu nit a koy moom.
Waa, dégg.
Am na carte d'identité jàmbur.
Jeex na, moo tax ma ne la fi mu ne nii.
Mais kooku mën nañ koo jàpp ko ah déet. Yow tey Thiam, tey su fekkoon ne tey man la, man Mouhamed.
Waaw.
Man Mouhamed Thiam, xaaral xaaral ma expliqué la. Man tey su ma jëlee nit envoyé ma envoyé nit xaalis ci Wave, numéro am laay envoyé.
Waaw.
Ma envoyé ko ci numéro am, mais bu ma ko envoyé ci numéro am ba pare, man si boppam tey bu daloon xewoon, ma ne ko kan nga koy jox, mu ne ma Adamo wala Kocc laa koy jox.
Waaw. Waaw.
Léegi man su ma ko xasee ba envoyé kooku, man kooku laay plainte ne leen diw mii moom moo wax ma envoyé ko, ndax Kocc moo ko envoyé wala diw moom bu ñu ko jàppee, bu fekkee dëgg la, dañ ko indi teg ko.
Waaw. Mais loolu laa lay wax ni léegi bu ñu demee, ñoom ñëpp dem nañ porter plainte, yóbbu preuve yi, ñu ne leen carrément ñu ngi koy topp dossier ba léegi mënuñ koo jàpp, mais ñoom luñ ci mën?
Ci même numéro bi envoyé Wave.
Laa la wax, xanaa yow kay lu ne fàng kenn du ko jeex na. Mouhamed, lii dafa leer.
Ah waaw, loolu di jaaxal na ma. Léegi xaaral ma nuyu Adamo, baal ma, xaaral ma nuyu Adamo. Et Adamo, ci loo nekk? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Mouhamed, maa ngi lay ziare, di la bége bu baax, di la kontaane bu baax a baax. Xaaral ma.
Jaajëf bro.
Dafa bëri bruit de. Booy teel, ok booy, sama caabi oto booy, xoolal, teel ma xaalis boobu booy, dégg nga, indil ma ko boo dee génn. Mouhamed, may ma rek ma génn 2 minutes.
Ok, amul problème. Téyel ma micro Adamo ba mu ñëw. Adamo, doo ma baal rek taalal ma sa caméra bi s'il te plaît, waaye ngir Yàlla yonent bi day da ciy baax, waaye su fekkee mën na nekk après. Donc Thiam, man li ma bëgg comprendre, kon yow, ñoom ñëpp tey, ñoom ñëpp même numéro bi la ñuy envoyé Wave wala Western Union wala leen, benn numéro bi la. Ah, dinañ leen micro
Numéro la de, parce que fii gis naa fi beneen application.
Ah, ok.
Bee Wave la, bii beneen application la.
Ok.
Yaa ngi dégg?
Waaw, ok.
Du benn kase, mais man yi ñu ma envoyé fii nii, am na Wave, am na beneen application bu la, am na beneen bu weex. Ba pare xam nga nan sax moo tax mu envoyé ko. Ndaw si daf ne ko carrément, yaa ngi dégg, dama lay laaj ba xam yow bu ma dugalee xaalis bi di nga dindi sama vidéo, yaa ngi dégg, ak ña yow est-ce que am na sax ñu lay envoyé xaalis ngay dindi seeni vidéo? Mu envoyé ko ñoo xam ne ñoom envoyé nañ ko xaalis ba mu jot ko ay 190 000, am yeneen yoo xam ne kenn ku ci nekk ñoom ci ñoom tamit seen propre transfert d'argent ñu indil
ma ko. Ngeen maye ay pour live.
Ok, merci beaucoup Adamo. Ñu Adamo, maa ngi lay ziar de. Naka mu, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ziare.
Dem yàq nga suñu live bi de, dem yàq nga suñu live bi de.
Mouhamed nag, tey aw ma woon jot.
Waaw.
Tant que ma dugg, li tax ma dugg mooy yow, parce que man képp koo xam ne nii dafa bëgg bës ci sama tur, Barki Serigne Babacar Sy, gis nga bu ni may duggee ci live bi rek, vues yi day gën a yéeg, mën na dem ba 10 000, parce que kooku ci man la ne, man la Adama. Xoolal Mouhamed, déglu ma, Mouhamed, déglu may ma ñëw. Invité ku la neex, ku la neex invité ko. Su ma yéegee ci live bi, vues yi day yokk mais du wàññeeku mukk. Man la Adama. Moo tax képp koo xam ne bëgg nga bës ci man ngay laxaasu, sama ndodd ngay waxee. Ñaari baat nag dinaa la ko wax, daal di wàcc ak demande boo soxla.
Boo dee, attends, attends. Yaa may dégg?
Waaw.
Ok, ñaari baat laay wax wàcc.
Non, damay wax ñaari baat bu pare déglu la yow, ndax sama grand frère.
Waa kay Ah waa kay, maa ngi dégg, déglu, waa kay, maa ngi doog dégg.
Mouhamed, déjà képp kuy sénégalais, képp kuy sénégalais, li gën a metti ci àdduna mooy tuumaal doomu aadama te amoo preuve. Maanaam taxaw naan nit doomu aadama bi mooy Kocc, mooy dugal vidéo sénégalais yi, amoo ci benn preuve. Man nee naa la damaa teg 7 millions ci taabal ji. Moom mii mën naa ko may 10 millions. Dama ne bu génnee bépp benn doomu aadama bu taxaw envoyé ko audio, man sama audio, ma naan man la Adama Boss Day Negri, yónnee ma xaalis ma dindi sa vidéo, wala yónnee ma xaalis du ma la partagé, na ko wane léegi. Beneen bi ci tegu mooy man Adama Boss Day Negri, barki Serigne Babacar Sy, Kocc ba muy existé, existé wu ma. Sénégal gi yëpp xam nañ Kocc avant man. Man avant man ñëpp ko xam. Man aw ma site, aw ma nangam. Bu ci tollee noonu kay, te moom xam na ne Adama mooy Kocc kay, na ànd ak ay nitam def plainte, ñëw fekk si ma plainte kay. Site da koy tere fii Europe, bëggul loolu. Kaliphone Sall dafa déposé ay plainte, laaj ko dugal plainte ne man maa moom site Kocc, maay dugal ay taatu sénégalais. Ma dem wuy ji ci plainte bi te damaa am ndam. Man fi ma taxaw dafa leer de, parce que man du ma dugal nit ci ay site, aw ma site, géré wu ma site, sama yoon nekkul ci site. Ba bu nit bu dee wax ak yow, da nga koy laaj ay preuve yu palpable, mu koy génne ci Adama Boss Day Negri. Ragalu ma, maa ngi taxaw, maa ngi nii, na génne lépp lu ma xamal, na ko génnee. Maa ngi nii toog, man la Adama, man aw ma lu may ragal ak lu may tiit. Mouhamed, demande boo laaj dinaa la tontu, te yow yaa tax may def lii, parce que man aw ma lu may wax ak booy yii, parce que bës na du bëgg, te lii dañ ma koy tere, nee nañ ma bul mayee bës ci ay booy yu ndaw. Ok, bisimilah, maa ngi lay déglu.
Mohamed, dégguñ la de, dégguñ la.
Yéen a may dégg léegi, yéen a may dégg. Adamo, li ma lay ñaan mooy bul ko saaga, bul ko ñàkk teggin, ngir Yàlla ak yonent bi, te Yàlla tax.
Du ma ko saaga, du ma ko ñàkk teggin, mais bëgg naa lépp lu muy teg ci sama der bi mu génneel ma preuve tey ci live bi bala
Non, de léegi man dinaa la poser question, dinaa poser la Thiam question, mais Adamo, ndax danga may may, di nga ma permettre. Nee nañ micro bi baaxul. Yéen a may dégg? C'est bon, yéen a may dégg? Ah, ki nee na micro bi baax. Ah, c'est bon. Adamo, di nga ma permettre ma teg benn audio, nga wax ma ci dara.
Bu dee audio bi nga tegoon ci affaire ñaaxarañ loo bi, dégg naa ko de, loolu nga bëgg ma tontu la ko.
Waaw, kon waaw, léegi waaw, loolu.
Ok, maa ngi doon seetaan live bi. Man wax naa la ko tey, ma répété waatal la ko. Dama ne Kocc, au contraire, man mii sax la doon utiliser, ndax man dof laa, man mi amul site, awma plateforme, man maay yëgle affaire bi, affaire bi siiw, moom mu profito jël vidéo bi dem dugal ko. Man ci boppam, man sax dof laa, parce que man Kocc dama daan utiliser, parce que su ma waxee ne vid ka am na tey, damaa war a live, ñëpp ñëw. Léegi day bàyyi ba live bi jeex, mu dugal vidéo bi. Bu ko defee day am vie yu bëri, mu mën a am xaalis. Léegi comme que Yàlla seq nañu contrôler, may nañu kóllëre man ak moom, paren saa yi mu dugal nit ku ma xam, ma dem bind ko xaalis, ma dem bind ko ne ko Kocc, mu ne ma ah, ma ne ko dindil vidéo bi ngir Yàlla ak wa rasuli, parce que kii ay mbokkam nangam wala ñaata yoon laa ñaanal nit, ñaata yoon laa ñaanal nit ay intervention. Soo bëggee sama discussion man a Kocc, dama la koy wan en direct. Man aw ma dara lu may nëbb. Man laa la wax, man Adama ba xoolal, déglu ma.
Kañ nga gëj a wax ak Kocc?
Yàgg na, ba ma paree ci kaay yi, ba ma bàyyee paree ci kaay laa gëj a wax ak moom.
Waaw, lu tax Adamo? Yow Kocc vidéo Kocc, est-ce que gis nañ ne Kocc vidéo bu mu am, mi ngi koy dugal ci système bi?
Loolu moom intéressé wu ma. Yëfam.
Waaw, non, de dégloo ma de, dégloo ma de, dama ne. Kocc Vidéo bu mu am ci jigéen ak góor, da koy dugal ci site bi.
Waaw, maa lay dégg. Waaw.
Mais yow sa vidéo génn na, mais du kenn gis ko fi ne nañ.
Waaw, mais loolu yëfam la, ku mu neex la dugal, ku mu neex du ko dugal. Loolu man intéressé wu ma. Li ma bëgg a xam, man Adama Boss Day Negri, moom ma sit aw ma sit te du ma Kocc. Ku ci am preuve, demal déposer plainte, maa ngi lay xaar.
Léegi Adamo site, léegi lan moo waral tey buñ tap, lan moo waral Adamo, lan moo waral tey buñ tapee sa tur, 400 et quelques vidéos génn yu vidéo yoo xam ne yow yaa ko moom.
Non, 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 moom ma vidéo de, man maay def vidéo, ñu jël sama image, man maa naan salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum, kii mooy Ndella, mi ngi dëkk fële, def na nangam, ñëpp koy jël partagé ko. Man la Adamo, man noonu laa mel ci réew mi. Loolu man la, sama jëmm la man loolu. Loolu man.
Adamo, man nga maa may ma poser question Babel?
Bisimilah.
Babel, Adamo dafa am benn baat bu mu wax te mi ngi koy répété sànq ba tey, te loolu posé woon naa la ko. Di mën ngaa dindi sa micro. Dafa ne ku am.
Ana Babel? Eh, Babel bu mu daw de, na ma indil ay preuve.
Non, non.
Non, non, Mouhamed, Babel bu mu daw de, déedéet, na ma indil ay preuve ci li ma tuumaal moo tax ma yëg. Déedéet, Babel na dugg dugal la ay preuve, amul daw de. Live bi kenn du daw, live bi kenn du daw, lu xattiwaat ko nga ñëw bu yëg. Daw waxuma daw de, déedéet, xalaatuma ko sama àdduna. Babel na ñëw yëg, na ñëw yëg ci kaw live bi, man preuve lay laaj.
Babel dawul, Babel du daw, bàyyi jàmbur.
Waaw, lii laa bëgg. Ma ne koo daw, preuve lay laaj, moom laa soxla nii. Laajal ma ko ay preuve bu xoolal, wuy ma preuve bu mu génnee ci man rek.
Bàyyi, bàyyi jàmbur, kii dawul, bàyyi jàmbur. Da doon naan, bàyyi leen ma àq rek jë.
Ba pare nga jox ma kàddu. Man barke alxuraanu karim, man daa am luñ ma envoyé, ma gis confirmé, pour man confirmé désactivé micro bi la. Ma laal ko nekk de confirmé génn la.
Maa ngi génn.
Non, daa am lu may leeral, daa am lu may leeral ndax sànni track la. Man du ma bàyyi dara mu jàll, déglu.
Ah waa léegi.
Déglu, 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 déglu. Du ma dawal sama moroomu góor.
Waaw, léegi. Adamo, waaw léegi xaaral, Adamo dafa am leen lu mu wax.
Ok, yeggaleel.
Dafa am lu am solo lu mu wax. Te sànq maa ngi koy wax, man chaque jour damay am lu may daw. Mooy ëllëg bu nit dee bañ dugal la ci biir bàmmeel, mooy nit ki looy wax nit ak loo ko bañ bañ na nga xam fu leer foo ko teg ba ëllëg buñ la waxee nga mën indi preuve. Bàkkaar dafa foor. Léegi yow ban preuve nga am ba Adamo même loo ko ak bu fekkee ne da nga koo bañ wala nga amal ko en, ban preuve nga am yow pour wane ne Adamo mooy Kocc, même bu fekkee ne doon dugal ay yëfu jigéen, toroxal nit wala lu mu mënti doon, ban preuve nga am?
Wàllum bañ bi dama ci ñëw. Yaa ngi dégg. Ma ndax damaa dégg ci biir waxam, dama koy tontu ba noppi, man du ma bàyyi trace mu jàll ba noppi doog a ñëw, ndax dafa wax, dafa maa wax gaaral ma ba heure bu ko neex ba noppi.
May ma ma remercier ma G MAG, merci beaucoup.
Question, tontu ci question bi gaaw.
Non, Adamo noppi rek, Adamo noppi, dina tontu question bi, waxal, maa lay dégg.
Diversion.
Waaw, ñu lay dégg.
Non, mu ngi yàq.
Waaw, waxal, mi ngi lay dégg, ñu lay dégg.
Voilà, léegi dama ko dégg mu ne carrément damay wuti moom buzz. Man damaa neex balaa dara di xew. Man déggoo ma de, kër goo dugg jeudi, bu ma sa yaay bëggul, sa papa bëgguma, sa bàjjan man daf may déggee. Sama contenu dafa yéeg avant moom may dugg ci moom. Non, daa am lu may leeral rek, maa ngi ñëw ci question bi. Bu
Waaw, mais loolu wuy ma, loolu bu ko waxee, wuy ma, waa kaam wax la, wuy ma, kaam wax la, Caam, Caam, loolu bu ko waxee.
Maa ko ñaan, pare naa ci, pare naa ci, pare naa ci.
Man sa bàyyi laa.
Eh non, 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 Adamo, teyel ma micro Adamo, Adamo, non, Adamo, s'il te plaît, Adamo.
Non, non, daa am lu ma bëgg a wax. Non.
Waaw, non, xaaral, yow wax nga ba, waaw, wuy ma,
Non, lii laa doon bañ, lii laa doon bañ.
Adamo, Adamo.
Man du ma ñëw sa live di ko manqué de.
Lii laa doon bañ.
Waaw, mais tëjal ma micro Adamo, tëjal ma micro Adamo, tëjal ma micro Adamo, Adamo, Adamo. Waaw, Adamo, wax nga ba pare, wax nga ba pare, baal ma àq, nga bàyyi ko mu wax ba pare te Yàlla tax rek, ndax am na loo ma promettre.
Ak kii da koy wax dëgg parce que lii lañ doon.
Non, non, mais dafa ndànk yow, wuy ma, man nag gis nga Caam, man noonu laa mel. Man bu dee xale bu ndaw sax dama lay wax baal ma àq. Man bu may nuyu, moo yónni samay rek damay wax baal ma àq. Man noonu laa mel, man damay jox ñëpp cër. Waaye bu nit ki wanee ma ne ma ni man ne ma teg ma ab doomeraam, moon ko ma ne ko maa la gën a nekk doomeraam. Mais nag am na loo xam ne nii du ma ko may doomu aadama. Mais baal ma rek laa ko wax, mu ne mu noppi, mu noppi. Léegi yow, question bi ma lay posé mooy nga répondre ci question bi, parce que li mu wax moom waxu la ko yow dong, daf ma ko wax man mii, parce que dafa ne buzz boole na ma ci, boole la ci, ndax sama live la, bu ñëwee nit ñi bari, wax na li muy wax, loolu amul solo, man tontuma ko ci. Donc li am solo mooy da nga am preuve boo xam ne nii tey nit ki yaa ngi koy jiiñ lu doy waar, muy waxu Kocc, moom da doon dugal ay vidéo jàmbur di toroxal doomu aadama yi ci lu bari. Kocc da koy def. Man am naa question bu ma ko bëgg poser, te loolu naa ko ci poser léegi. Mais yow li ma lay poser mooy yan preuve nga am pour taqal doomu aadama ne moom mooy Kocc?
Xam maa la dégg nga ne doo ko tontu, man dama koy tontu pare. Man noonu laa mel, par force ba noppi doog tontu ci question.
Maa lay déglu, maa lay déglu.
Man bu yow yaa ma may buzz pour nga dégg ko. Man dama neex démb doog a ñëw tey, yaa ngi dégg, toog fii. Man kër goo dugg dañ may béggee. Sama contenu dafa yéeg démb te yow yéegaloo ko. Loolu laa bëgg nga xam ko. Man kenn mënu maa profité, loo ma wax dinaa la ko tontu ba noppi.
Thiam, baal ma rek, sama doomu nday nga de. Jaam, baal, jégal ma rek, baal ma.
Non, non, yow loo ma ñaan dinaa la ko may.
Waa, jàpp ci rek. Waa, kon ne.
Du ma ko may coco.
Waa jërëjëf, sama doomu nday nga, kon ne léegi léegi.
Àggul 9000.
Léegi non, non, s'il te plaît rek, jàpp ci, continuer. Waa, baal ma rek. Waa, baal ma rek, continuer, continuer, continuer.
Man maa fi dugg, man mi ngi dem 10 000.
Waaw, non, amul problème, amul problème. Adamo, Adamo, noppi léegi. Thiam, ngir yàlla, waa, jàpp ci rek, jàpp ci. Thiam, waxal, maa ngi dégg.
Yaa ngi dégg. Beneen bi ci des mooy man dama déglu sànq ba léegi, barke alxuraanu karim, mu wax ba
Waa, dina la déglu, dina la déglu, kenn ku ne ak jikko, mais dina la déglu, waxal, ngay dégg. Waa, baal ma, maa ngi lay jégalu, maa ngi lay jégalu.
Voilà, beneen bi ci des mooy, yaa ngi dégg, preuve yi ngeen di wax noonu naan preuve, sama preuve, yaa ngi dégg, bëri na, dama leen ciy tegal benn. Démb du dem moo doon wax ak yow démb, right?
Waaw.
Déglu, déglu rek.
Yow Adamo, Adamo.
Benn affaire laa lay wax. Gis nga Kocc ba muy xew. Bopp bi nag nga nekk yow da ko àndal.
Kaay ma wax la ñaari mbir. Kocc rek nga tëb. Ku moom xar mi.
Doomu aadama kenn du ko sosal. Mu war la.
Voilà, mu ngi nii. Démb du leeral na ne carrément moom, yaa ngi dégg, maa moom nit bu dugalee Kocc, bu dugalee vidéo, moom da koy ñaan, bu ko ñaanee Kocc dindi ko, right? Voilà, beneen affaire bi ci des mooy du Kocc dugal na ay mbàkke mbàkke, ay milliardaire, ay millionnaire, ñooñu ëpp ko moom mii màqaama, ëpp ko xaalis, ëpp ko daraja, gën koo miin réseaux sociaux, gën koo miin informatique. Te ñoom bu ñu demee, yaa ngi dégg, ñaan Kocc du dindi vidéo bi. Moom mii ban màqaama la am ba mën a dindi ba bu waxee Kocc, Kocc dindi? Ndax démb bu ma ko wax. Waaw, mais tamit bu ñu dégloonte wul, non, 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 bu ñu dégloonte wul.
Adamo, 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 déglu boog. Bu fekkee da ngaa bëgg tey du ma kii de, dama lay wàccee rek ñu continuer suñu live. Jàpp ci boog.
Mais tamit bu ñu barki Cheikhul Khadim, li moo tax boo gisee li ma.
Non, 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 Thiam, may ma, Thiam, may ma, Thiam, may ma. Adamo, Adamo, jàpp ci boog. Damay couper, man du ma couper sama live de, dama lay wàccee rek ñu continuer maag Babel.
Voilà.
Waaw, jàpp ci. Waaw, waxal.
Beneen bi ci des mooy moom vidéo bi nga xamante ne moom la defoon nu. Yaa ngi dégg, ay laxasam bañ ko dugalee moom foofu noonu, yaa ngi dégg, boo fa duggee ba ni muy jeexee jeudi, barki Cheikhul Khadim, vidéo am new fa. Te am na ñu ko ëpp maqaama jeudi ñoo xamante ni ñu ngi fa, ay doomi mbàkke mbàkke, doomi millionnaire, doomi milliardaire, ñu ko ëpp xaalis 100 000 yoon. Te mu ngi doon wax naan damay fay wax ak Kocc ñu dindi ko. Ñooñu noonu seen vidéo dañul, moom vidéo am nekku fa. Kon par la force jeudi moom collaboré na ak Kocc. Te démb moo toog fii mu leeral carrément ne Kocc teg nga vidéo boo xamante ni moo ne Kocc sama xarit la, balaa muy def dara daf may tàggu. Mais koo xam ne balaa muy def dara daf lay tàggu, mais kooku noonu bu collaboré wut ak yow, yow boo doonul Kocc wala yéen ñaar liggéeyoo leen, mais kan mooy liggéey Kocc?
Waaw, léegi ma posé la benn question balaa may ñëw ci Adamo. Question bi ma lay posé mooy yow li ngay wax lépp sa xalaatu bopp la, mais du preuve boo génnee.
Mais de déglu rek, bul na sa xalaatu bopp la de.
Dama la question la rek.
Vidéo bu leer naññ la ñu teg boo xamante ni daf ne carrément Kocc balaa dugal dara daf may tàggu.
Waa, léegi Kocc balaa waa Kocc ba
Xaritam la, ñaan na ay nit ñu teg ko. Déglu rek, lii preuve mënu koo weesu. Gis nga police boo demoon taxaw ne carrément, yaa ngi dégg, man diw maa ngi moom dañuy collaborer, yaa ngi dégg, buñ la jàppul ñus ci koso bi duñ jàpp keneen. Barki
Waa, léegi may ma ma laaj, léegi may ma laaj Adamo.
Je le dis, moom mooy Kocc tey, mooy Kocc suba. Suñu rakk yu jigéen yi ñu jël, yaa ngi dégg, seeni taat dugal ko fa, ëllëg seeni doom war koo gis dem xaru ji. Suñuy kilifa yi ñu fa dugal seeni taat, suñuy artiste ak suñuy influenceur, barki Cheikhul Khadim, je dis moom moo ko jaay wala moom moo collaboré ak Kocc wala moom mooy Kocc, je dis loxom set.
Waaw, may ma ma posé ko benn question. Adamo, Adamo, man ngaa tëj sa micro. Adamo, benn question balaa may ñëw ci moom. Moom li mu wax léegi nii. Li mu wax lépp nii. Yow lan moo ci sa xalaat? Bu ko saaga, bu ko manque respect, lan moo ci sa xalaat?
Ma saaga, man du ma am dëgg di saaga, dama ne la.
Waaw.
Képp ku bëgg bës du ma la ko may. Xam nga mënoon naa taxaw fii muy wax ma ñëw ne leen maa tey, mais li muy yow a tax may leeral ak ay nit yu may seetaan te man Adama Boss day léegi man barki Serigne Babacar Sy Khalifa Malick mi ma yaakaar na waay dem fu ko neex. Man Aw ma site, dugalu ma nit ci site. Ku am sama preuve boo xam ne Adamo moom site wala mooy woo ay jigéen, xam nga moom site sax dafa yomb, mais muy laaj jigéen xaalis rek, loolu xanaa preuve boobu nit mën na ko génne lu mu tuuti tuuti boo ko sosalee dara, même bu dul site. Comme que nii ngeen Adamo moom daf ne damay santaas ay nit di woo ay jigéen di leen wax ñu fay xaalis ma dindi seen vidéo ngir Yàlla ak war a suul. Ku ci am loolu yéegal ko fii ma man teg naa 10 millions ci table di yàgg naa la ko wax.
Waa léegi Adamo dafa da ngaa wax, nee na da ngaa wax ci benn vidéo te vidéo bi ñëpp dégg nañ ko, nga ne Kocc sama xarit la. Te yow gis nga ne Kocc sa xarit la et mu dugal ay Sénégalais, mu yàq ay vie wu jàmbur ba nit ñi di ci xaru. Nit ki doon sa xarit, jàppoo ne da doon rafet nga dem boo ko waxee ne ko génneel ñii ñëpp, ñu génne leen.
Dëgg la, du ko def parce que moom liggéeyam bi muy def dama cee jiitu avant. Mouhamed, Sénégal mën nga bañ Adamo, nit wax dara ci Adamo nga ànd ak moom, loolu mbañeelu nit gu nu am ci man la, xaw ma nag lan la. Mais man Adamo Boss Day Negri, ku xam Kocc xam ne Kocc existé avant Adamo. Ku dul naa féq ci ñoom 10 000 personnes yi xam nañ ko, mais ku bañ Adamo mënoo ci dara. Ñoom Adamo lan bañ, lu nit wax day ànd ak moom parce que Adamo lan bañ jëmmam. Mais man Adamo Boss Day Negri, Kocc lu mu bëgg a def lay def, moom ma ko jënduma ko, moom ma sitam, mais man kenn du ma takkal ci affaire ndax moom ma sit point.
Waaw. Adamo, non, beneen question la. Adamo, lan moo tax vidéo boo xam ne nii, quand les vidéos les avait et l'a publié avant même ko, lu tax? Non, loolu wax nga ko, c'est-à-dire li muy posé mooy lu waral Kocc vidéo yi nga xam ne ni yow avant Kocc di ko publier.
Waaw.
Yow publier nga ko.
Man musuma publier vidéo, man nit ki lay publier, man du ma publier vidéo. Nit ki lay woo ci live ne ko salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum, kii mooy Ndey Xujja, da doon laalanteeg diw guddi, dina ñëw ci live bi te dina leeral. Léegi su ko defee Ndey Xujja day ñëw, su leeralee ba pare nag ba wax, ma ne ko damay jël sa vidéo teg ko Instagram ak affaire yooyu, tiital ko mu jéggalu baalu Sénégalais yi. Mais Kocc moom day jël vidéo yi bu paree ci live bi, day xam ne live bi am na ay vues, am na ay vues, day xam ne live bi yor na ay vues. Léegi moom day profité ci loolu ci sama communauté, man mu dem dugal vidéo, bu ko defee dof yëpp dem daw seetaani, mu am ci ay vues, am gañe xaalisam, lii la.
Waa léegi Adamo, dama lay poser benn question.
Ah, bisimilah.
Masoo woo nit ne ko jox ma xaalis, moom mu envoyé la xaalis yow.
Waaw.
Nga ne ko li ma bëgg def du ma la ko def, c'est-à-dire bu fekkee ne vidéo boo war a publier wala wax ci moom, mu jox la ko, bàyyi nga bàyyi mu sedd, musul am.
Dama ne la képp koo xamante si ni def na loolu ci live bi, yónnee ko Adamo, na ñëw nga tànn 10 personnes, ma may leen ku nekk 1 million léegi léegi ci live. Moom mi sax bu ci amee preuve na la ko woon, ma may ko 10 millions yoo xam ne ci yow lay jaar léegi léegi mu génn point. Man dama dëggu de, parce que dama xam ne dan may sosal, looloo tax ma dëggu. Man fierté laa àndal. Man doomu Louga laa, kenn mënu maa sosal yàq sama der. Génnal ma preuve. Maa ngi toog ba jusqu'à présent mënu maa gis preuve. Jusqu'à présent yaa ngi woo nit ci mënu maa indil ay preuve. Amul.
Xaa dafa am beneen question bu ma ko posé, naa ñëw ci yow Thiam.
Ñëwaatal.
Léegi Adamo.
Ko ñetti question te man benn nga ma posé gum.
Non, yow dama lay, non, attends, yow dama lay posé, mais dafa ndànk rek sama waa ji. Thiam, yow laa invité moo tax. Mais Adamo, lu waral?
Boy.
Adamo, lu waral?
Ci oto bi wala? Aca dem leen ci oto bi, maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw. Aca Mouhamed, bismillah.
Adamo, lu waral benn mbir, lu waral tey Thiam, da ngaa jàpp ne Thiam li muy wax indiwu ci preuve? Parce que Thiam nee na Mohamed, parce que boo déggee li muy wax ak baat yi muy wax, da koy wax teg ko fu leer, mais indiwul benn preuve.
Loolu du preuve.
Waa, déglu ma rek. Mais bu waxee dafa am nu ñuy wooyee rythme. Li muy waxee xel mën na koo nangu. Léegi loolu mu wax ba loolu xel mën koo nangu. Yow jàppoo ne tamit loolu preuve la ci yow?
Déedéet. Preuve ci nit ki nga tuumal nit ki transfert d'argent, wane na ko, na ne wan kan lañ yónnee xaalis bi, ban numéro la dugg, ndaw si mooy kan. Mënoo dëmm dëmm lu Sénégal ba xaalis di jaar ci sa tur te mënuñu laa jàpp. Cybercriminalité loolu muy jariñ ay transaction duñ ko bàyyi, ñoo gën a ay ci kuy ay police scientifique bi jaax duula nit. Adama bu nekkoon Kocc jàpp nañ ko bu yàgg nag, parce que Adama dof la, amul xel, yeewuwul, xamul fu muy taxaw. Ba pare man bu ma xamoon kuy Kocc sax, Kocc ci boppam laay ñëw siiwal ko, ndax man duulkat bu mag laa. Man ci boppam maay teg Kocc photom pour am bës ne leen kii mooy Kocc. Waxuma la ak man. Yéen da ngeen a yéen a wéeru leen.
Kii bës la bëgg.
Ma non, léegi ba Adamo bàyyi léegi Thiam, dégg nga li Adamo wax lépp, lan nga ci mën a indi? Waxal, waxal, ñu ngi lay déglu.
Li ma ciy indi mooy damay ñëw ci ñeenti argument yi nga xamante ne ni moom la fi teg, muy bu njëkk bi nga xamante ni.
Adamo, bu ko dog de. Adamo, bu ko dog de, bu ko dog de.
Ku amul argument, nu ma koy dogee?
Waa, bàyyi rek, noppi, noppi rek, noppi.
Dama naa barke alxuraanu karim, bu waxaatee damay dugal sama baat wax lu mu neex.
Non, waa waxal, waa waxal, waxal, ñu lay dégg. Téyel ma micro Adamo, téyel leen ma micro Adamo, waxal, ñu lay dégg.
Parce que mal civilisation bii rek déjà, maanaam lii rek ça prouve que ni kii du nit.
Waa waxal, waa waxal, ñu lay déglu li mu wax lépp. Thiam.
Dañuy dégloonte, man mënu ma déglu nga laaj ko lu mu bëgg mu wax ba heure bu ko neex ba.
Moo tax ma wax la ne la Thiam, Thiam moom lépp lu mu wax, yow lan moo ci sa xalaat li mu wax lépp? Waxal, ñu ngi lay dégg.
Li ma wax lépp dinaa ci indi argument, ndax dafa wax dama koy tontu. Man kenn ma sorxo sorxo, déglu ma bu baax. Benn bi may wax mooy dégg naa ko mu naan ku indi preuve, ku indi xaalis, yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, boo xamante ne envoyé naa la ko, dinaa jël 10 millions jox la ko. Dama ne la moom moo
Non, dañ koy woo rek, dañ koy woo, dañ koy woo moo tax.
Déglu rek, moom moo toog ci live am prouvé ni carrément ñëpp ñi ñëw ci yow durant ba may enquête, yaa ngi dégg, durant bi nga xamante ne ni maa ngi dal ci kawam 2 semaines, moom moo leen yónnee. Te am na jigéen ñu bëri ñu ñëw, ñu tolloog 100, barki alxuraan ëpp nañu 100 ñëw ci man. Ñii seeni nuyu lañ ma doon wan pour jàpp ma, pour yóbbee ko samay taat, ndax loolu la bëgg, foog ne man damaa feebal. Yónnee na nit barki de moo njaay ci live am, yaa ngi dégg, pour mu ñëw traqué ñu. Certes jàpp nañu ci ay duulam, yaa ngi dégg. Beneen bi ci des mooy moom comme que loolu yëpp prouvé na ko, yaa ngi dégg, wane ne moom ñi ñëw ci man yëpp moo leen yónnee, te ñooñu ëpp nañu 100. Barki yàlla am na possibilité bu toll ni ñooñu noonu, comme que ñoo koy liggéeyal, ñooñu noonu bis bu ñuy laaji xaalis moom jarul muy dem, mais ñooñu noonu kenn ku ci nekk moo lay yabal nga laaj ko. Te ñii ñi leen laaj xaalis bi du moom, mais ñi leen ko laaj mooy ñoo xamante ne ni dañoo dem ay numéro daan ne carrément Adamo ne boo bëggee ñu baal la yow da nga ñuy jox 500 000 wala nga jox ñu 1 million wala nga jox ñu 100 000 francs wala 250 000 francs. Te loolu vidéo yi boo xamee xam ne ñii seen vidéo ba mu duggee ci site bi ay 2021 la. 2021 mënoo yor audio, nan waxante dëgg, mënoo fi yor audio, mënoo fi yor audio, mënoo fi téye dara. Lenn nga fi mën muy capture, te capture nee na du preuve, audio nee na du preuve. Mais lenn laa koy xamal mu dégg ko, barke Cheikhul Khadim, yow dama la koy waatal, Faramareen boobu ngay ndamoo yow di ko tiitaroo muy waali, déglu rek, dañuy waxtaan. Barke Cheikhul Khadim maa la koy
Non, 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 ngir yàlla, waxuñu waxu Waly de.
Ah, Adamo, waa Adamo, ah, téyel ma micro bi Adamo, déglu rek, waa déglu rek.
Déedéet, boobu ça c'est argument, amul argument.
Parce que déglu ma, non, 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 déglu ma, déglu ma.
Adamo déglul, Adamo doo déglu, déglul léegi yow wuyu ma, kii Thiam, dama lay koy ñaan ci yàlla tax, dañoo laaj ci Kocc, nañ wax ci Kocc. Waaw, mais attends, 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 kaay ma wax la rek, kaay ma wax la, waaw, kaay ma wax la, kaay ma wax la, xam nga damay bañ ñu dévier.
Nga daane, déglu, déglu rek, non, damay wax parce que dugg na fu ko neex.
Non, Mais Thiam, déglu ma, Thiam, waa Thiam, Thiam, Thiam.
Non, du ma déglu, non, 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 Mohamed.
Mais déet déet Attends, attends, Thiam, Thiam.
Non, du ma déglu parce que dafa dugg fu ko neex. Ma waxee lu dul yoon nga dagg ma.
Thiam Waa Thiam, da nga may déglu rek, déglu ma, baal ma àq nga déglu ma te yàlla tax.
Non, du ma jàdd, xoolal Mohamed, bu
Waa déet, mais xamoo ko li ma bëgg wax, xamoo ko li ma bëgg wax de. Thiam, dama la koy ñaan ci jëmmi rasulillahi, dama ne damay bañ rek ñu jàddu wax bi, buñ dem ci feneen. Xam nga démb ñu doon wax, xaaral ma wax la Thiam, xaaral rek. Démb dañ doon wax ci Yela, Yela bi ñu doon wax mën nañoo tudd Wally Seck parce que Yela ci Wally lay wax, mais yow ci Kocc la ñuy wax. Damay bañ ñu dévier waxtaan bi, ñu dem feneen. Léegi su ma sañoon rek, su ma sañoon li ngay wax nii, bul énervé wu. Yaa ngi am waaw kay, yaa ngi wuy ma, yaa ngi posé, yaa ngi wax say wax, ñëpp a ngi lay dégg. Donc nga def nga déglu, ñu déglu la. Léegi dama bëgg nga continuer ci raisonnement bi nga xam ne ni moom nga doon wax, ñu ngi lay dégg.
Voilà, ok, beneen bi ci des mooy.
Adamo, Adamo, barke sëñ Babacar Sy, bu tax ma waat ne boo kiiyee moom dama lay wàccee, mais du ma tëj live bi, dama lay wàccee moom mu continuer wax. Waxal, waaw, continuer rek, baal ma.
Te wàcce woo ko lii bu doon man.
Non, waatuma de, waatuma, déedéet, déglu ma.
Dañuy waxtaan.
Man xam naa li may wax.
Wax dëgg fa neex yàlla, def na lu ko neex nag, def na lu ko neex.
Non, mais man xam naa li may.
parce que Bu ñëwee da nga koy teg ci yoon, Mouhamad.
Ah déet waay Thiam.
Non, déglu rek Mouhamad, def na fi lu ko neex te man yaa ngi ma dégg ba léegi, saa yu jëlee kàddu damay nopp. Beneen bi ci des mooy li may.
Maa lay déglu.
Rek déglul, maa ngi ci dëgg. Barki Cheikhul Khadim, yow taat suñu taat yi, taati xale yu jigéen yi nga xamante ne dugal nga ko ci site boobu ba pare di ko bañ. Barki Cheikhul Khadim, maa ngi la koy waatal ni mu neex mu naqari, yow yaay Kocc tey, yaay Kocc suba, ndax yaa wax ci vidéo prouvé ni carrément ni yow yaay xaritu Kocc, te Kocc yaa ko jox yaa balaa muy def dara dalay tàkku, te du dugal dara te tàgguwu la.
Te démb yaa confirmé ci live fu Mohamed di waxtaan ak Mohamed ne ko Mohamed carrément Kocc man dama koy bind, te nit bu dugalee vidéo dama koy ñaan mu dindi ko. Te man am naa possibilité bu toll ni, yaa ngi dégg, bis bu dugalee dara ma wax bañ dindi ko. Te am na ñu fa nekk ñu mat kilifa ñoo xam ñu la ëpp daraja te ñoom bind wuñu seeni vidéo. Beneen bi ci des mooy yow sa vidéo say laxas ba nga ko vidéo yi fekkuñ ko fa. Kon cela veut dire que yaa ngi moom ni ngeen def. Te ñeneen ñu la ëpp daraja ñu ngi fa. Déglul rek, déglul, déglul ma wax. Barki Cheikhul Khadim, yow par force yaay Kocc te yaa Kocc yéen a collaboré, te loolu du mës a dañ. Te dinaa def yow tout lu ma mën ak ñi ma àndal, barki Cheikhul Khadim, ba yow ñu retrouver la preuve. Te bis buñ ko indee yow dootoo waxati lu Sénégalais yi di gëm, te Sénégalais dañ laa ba dèjà yow.
Léegi mën naa la poser question.
Déglu, déglu.
Non, mais yow tamit.
Dama jël temps bu gudd, Mohamed, danga may bàyyi ma jël temps bu gudd.
Mais non, mais Babel, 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 dafa ndànk nag. Man su ma la posé, dama lay poser question, ngay wax, may wax. Man dama koy poser question même buy wax. Donc yow yaa ngi dem bay mer.
Question garaaw.
Waaw kay, léegi dama ne la li muy wax noonu, waxal, wax nga ba pare. Dafa am question yu ma lay poser, mais yow dafa mel ni da ngay wax di mer, te loolu baaxul.
Non, waxuma di mer de, parce que xam nga lu tax.
Gis nga Adamo li muy def nii da lay déconcentré wu. Ay def nii ngay da lay merloo, da lay kokkali. Loolu bu yow xool ma rek, wax ak man.
Waaw, man mënumaa déconcentré parce que koo xam ne buy def lu bon, li mu def lépp ci àdduna taxul mu ànd conscience tranquille am, kooku c'est normal. Ñun xamuñu lu bon, moo tax bu ñu gisee nit koo xam ne day wax lu dul dëgg, mel ni il se sent à l'aise, ñun c'est normal ñu énervé ñu, parce que ñun xamuñu du Nekk à l'aise.
Waa léegi. Waa léegi, non, déglu, tey ma micro léegi. Ah, léegi yow, non, déglu.
Mi ngi may xas sax, maa ngi noonu.
Trois questions, deux, dama lay poser deux questions. Wax nga li nga xam ne moom nga soxla. Deux questions laa lay poser parce que wax nga li ngay wax lépp. Dama lay poser beneen deux questions parce que man noonu laa koy doxalee, muy trois. Wax nga li nga war a wax lépp. Léegi beneen question bi mooy laajal Babel ne moom Babel dafa ne am na preuve, te Babel amul benn preuve et c'est tout. Adamo làqatuwul et nii rek moom ak Kocc ils se connaissent. Nee na yow ak moom Adamo làqatuwul, moom nee na moom ak Kocc xamante nañ. Te yow loolu da nga ko confirmer, yow Thiam, moom mu confirmer ko.
Waaw.
Léegi nit ñi di laaj ne moom làqatuwul ci loolu, mais ñoom li ñuy laaj mooy yow nga wane loo xam ne comme que am nga preuve, wane, c'est-à-dire ku jigéen. Est-ce que yow mën nga ñoo wax, baal ma, ndax mën nga ñoo wax benn jigéen bu tudd Adamo wala preuve këyit boo xam ne bind nañ ci ne Adamo moo wax, wala voix wala lenn loo xam ne voix sax moo gën parce que bind mën nañ ko, loo xam ne Adamo la, ndax mën nañ ko def? Question la rek.
Ba ma dalee wax ci samay vidéo ba léegi dama naan mooy Kocc rek, yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Mais preuve mënta weesu Mouhamed ne carrément man Kocc sama xarit la. Kocc dama koy bind, bu nit dugalee vidéo dama koy ñaan mu dindi ko. Te moom vidéo def na ko comme ñëpp defee. Moom vidéo dañ na nekkul ci site bi, te ñeneen ñi fa def ñëpp seen vidéo ña nga fa. Preuve mënta weesu lii. Ba keroog nag ñuy retrouver leneen loo xam ne lu gën a palpable la, teg ko ci taab, mais du ma mës a teggi sama tànk, ndax preuve mënta weesu ni nit koo xam ne day collaborer Kocc, ne Kocc du def dara te tàggu ko. Li fi nekk nag, li ñu ne di wax mënumaa déconcentré. Man ak sama ñi nga xam ne ñooy victime yi du ñu bàyyi te duñ taay, te dinañ signer pétition, dinañ dugal pétition boo xam dinañ ko signer te dinañ ko envoyé ministère, te wóor na Yàlla duñu bàyyi.
Mën naa la poser beneen question. Muy troisième. Beneen question bi mooy nit ñi nga xam ne xale yi jigéen yi nga xam ne ni dañ ko dañ dañ ko dañ ko dañ dañoo nekkoon ci dañoo nekk ci site bi, mas ngaa c'est-à-dire yow dugg ci site bi ba woo ba, c'est-à-dire am ku la wax ne na man diw mi laa yónnee xaalis, nga woo nit kooku wala ngeen xam ki mu yónnee xaalis, koo xam ne nii Adamo wala Kocc moo ko yónnee.
Mais parce que loo xam ne 2021 la ak 2020 ak 2022, mais kooku ku ci yoroon preuve day réer. Nan waxante dëgg? Ku ci yoroon audio wam moom day réer. Nan waxante dëgg? Mais xale yii nii munoo Muusa Kawaane ye Sénégalais yi seetaan ñëpp xam nañ ni barke Cheikhul Khadim kii moom mooy Kocc wala moo Kocc ñooy collaborer, loolu du dañ. Mais loo yoroon 2021, yow audio yi nga yoroon 2021, Mohamed, génneel ma ko, génneel ma audio yi nga yoroon 2020. Mais loolu, mais génne bi nga ko mën a génne, am na ñoo
Boo ma laajee audio 2006 sax.
Non, kaay ma expliquer la. Man da nga maa laaj benn, da nga maa, Adamo déglu, Adamo déglu, Adamo déglu, da nga maa posé benn question, da nga ne ma ndax Da nga ne ma ndax ma génnee benn vidéo wala audio.
nga ne doo tontu.
Dama lay expliquer, man du ma la bëgg génneel, mais parce que du ma la wan noonu, mais dama lay expliquer rek parce que peut-être da nga xam. Et par exemple, gis nga Google Photo, Google Photo 2015 yi ma amoon sax am naa ko, sama doom bi mu juddoo am naa ko. Donc loolu ci Google Photo, loolu du dara sax. Loolu Google Photo la wala yow mën nga cee nekk foofu ci email bi mu nekk, loolu du dara, amul problème. Mais Babel, lu tax parfois bu, c'est-à-dire bu Adamo di wax nga mer, lu ko waral?
Parce que kii bu ma gisee dafay mel ni ku gis sama butit ndax li mu def, parce que kii dafa toroxal. Am na koo xamante ni victime boo xam ne génn na àdduna ba léegi vidéo mu ngi ci sët bi. Am na koo xamante ni ñëpp xam nañ ko, génn na àdduna te moom moo ko yóbbee. Am na ñoo xamante ni seeni jëkkër lañ doon envoyé seeni vidéo di leen bégal, moom mu jot ci jël ko tasaare ko sans pitié. Am na ñoo xam ne ñii ay mbàkke mbàkke lañu, ñii ay kilifa lañu, ñii ay borom daraja lañu, mu jël seeni vidéo publier ko devant tout le monde sans pitié. Kenn ku ci nekk woote ñaan, mu ne du bàyyi kii. Kon bu ma ko gisee man war a ànd ak dal, man bu ma àndeek dal, kon xanaa buzz bi ñuy wax ci man wala bi may wut, kon c'est normal. Kii bu ma ko gisee man comme ko gis samay boutique, ndax kii bëgguma ko, c'est mon pire ennemi. Moom kase laa noonool ci li Yàlla naan kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah bul ko noonoo, mais kii rek laa noonool ci kaw suuf. Te bu ma mënoonu, barki Cheikhul Khadim, bakkanam rot léegi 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 dama koy def.
Déet, déet, déet.
Pour wax la bañ bi nga xamante ne ni bañ naa ko, ndax ni mu teg suñuy doom, teg ko suñuy rakk yu jigéen, teg ko suñuy papa, teg ko suñuy yaay sans pitié. Ba noppi Existé, ñëpp ànd ak moom ci li muy def.
Baal ma. Baal ma,